Bàyyi nga introduire, yaa ngi jëm ci bés bu mag muy dimanche. Jaratul wax le 12, parce que booy wax le 12 sax day mel ne lu sori. Dimanche bii ñu dëgmal ci nga war a jàkkaarloo ak Tapha Tine. Am lu nga xam ni Pikine jógee na ci déjà, xam naa foofu ngay jëkke dugg introduire, muy sa rakk Ama dem wuti. Balaa muy wuti, gis nañ ko, gis nañ ne ci wetam, conseiller nga ko, jàppale nga ko, mais nit yaay wuti, mais Yàlla mooy joxe ndam. Yàlla def safaan bi. Lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak waa Pikine ci contexte bi nga xam ne ñi la jiitu yëpp wax nañ ko? Benn question lay doon, ñu évacuer ko mu jeex benn yoon, sur l'unité de Pikine ak combat bi nga xam. Allo.
Bon, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sumay ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Bon, Malick Thiandoum, li ngay wax ci mbiru Pikine, kon mu rek communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication, waxuma la Pikine, mais mën na taal dëkk, mën na jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ne benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé Modou Lô, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire, parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama ma ñàkk parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale major boobu. Yàlla def ma jël sable d'or, Yàlla def ma nekk meilleur lutteur, tegle ko, teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam, maanaam cafta googu muy saf. Yàlla xam ne nii boo ko bàyyi passé guddi googu nelaw ma, parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication yi ni mu demee, su ma dëgërul woon mën naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi. D'accord, incha Allah. Non, benn problème, jaajëf boy. Comprendre nga. Kon tamit aussi que ni li muy xaree ñàkkoo, ñu ngi ñaan tamit aussi booy ñaan ci tool Yàlla su ma defal ko ko, parce que am na benn message ma lancé woon la leen waa ji wóorul mu mën a daan leen, mais ba léegi nag te kon waxee dërëm bi génnu gaal gi ba léegi amaat nañu santaante ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, demagul fenn, day soog a door. Bu xoolee ci man rek fu ma jaar, non, war na découragé. Waaw, man fu ma jaar jaar, mbër yëpp mën nañ ci tirer, mën nañ ci exemple, waaw, mën nañ ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak suma gëm ak suma tan rek, ba mu jotee dafa yomb, Yàlla su ma ko jox dara weesuwul. Ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt, am na loo xam ne jaru ko fi quoi, jaru ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu, bi nga dugg see, maa ngi koy wax léegi, da nga dóor trait yi, Pape dóor trait yi, mel ni soldat bu jëm ci xare. Ma ni dafa mel ni mission commando la Eumeu bëgg a wane ni ci loolu la jëm. Lan ngay wax ci loolu ak ni nga dugg see trait yi?
D'abord damay nuyu armée bi yëpp, rawatina nag commando yi. Man kodo laa, waaw, kóor fit, xam nga, waaw, xam nga man moom ku ne xam ne ni émotion moom commando la quoi. Man moom saa yi dundu militaire yi laay dund quoi, ñu commando du nuyu armée bi yëpp nag, xam nga, di nuyu tamit aussi que ni xam nga service d'ordre yi nekk yëpp tamit ñu leen di nuyu, mais tenue commando bi ku ko xool xam ni ku ma xam-xam ak commando yi, voilà, ku ma xam-xam ak commando yi. Et puis ci luñ jëm tamit aussi dafa laaj, xam nga, ñu nekk ay commando quoi.
Waa Pikine mañ dox mission bi.
Waaw, waa Pikine, bon, mission bi moom foog ñu dox ko mu mat, incha Allah.
Alors, sur le plan de la préparation, Eumeu daan na préparé woo Sénégal, daan dem bitim réew waajal boppam.
Mu mel ni combat bi pratiquement lu ci bari fii nga ko defee. Pourquoi option boobu nga xam ne tey demuloo bitim réew, Sénégal nga toog pour waajal sa bopp? Ak ci yan loxo nga nekkoon en plus?
Waaw, xam nga tey li may wax rek, lu am bitim réew yëpp muy fii. Leen rek moo fa am te amul fii, muy xëy na concentration bi ni nga war a mën a toogee calme. Waaw, nekk sa bopp concentré wu mooy xaw a manqué. Mais salle yu baax yaa ngi fi te coach yi fi nekk ay coach yu fort lañ. Voilà, léegi diin yaa ngi fi te diin amul kaw ba, xam nga contact bi fi la nekk, xam nga li làmb di laaj fi la nekk. Voilà, toujours loolu te dama sentir tamit aussi préparer combat bi fii ak sumay mbokk. Maa ngi nuyu tamit aussi coach yi, ku ci mel ni coach Kandji, ku ci mel ni Diallo, xam nga, ku ci mel ni ñoom Bolo, xam nga, ku ci mel ni Djigo, xam nga, suma coach yëpp maa ngi nuyu. Di nuyu tamit aussi waa Abim Ndiaye tam maa ngi nuyu bu baax, ci coach yi la bokk. Di nuyu Pala, Père Bourkhane, Baba, Sadio Ndiaye mi si ginnaaw, Père Moussa Diop moom sama père la, xam nga, di nuyu waaw Pape Thiam ak ñoom Max ñëpp, ah, maa ngi nuyu gars yi vraiment. Di nuyu tamit aussi waaw Baba Diallo, tudd naa maa ngi nuyu baax. Di nuyu suma frère mbëri ñoo ñuy toog, ah. Waaw, gars yi moom kontaan naa si ñoom trop. Laay boxeur tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na si. Mais gars yi toog nii ñoo may jàppale kontaan bi, waaw, ñoom moo fay Latel, xam nga, Boy Casa, Boy Joola, xam nga, Gibson. Waaw, ñoom Max, ñoom saa boobu ñëpp a fi quoi. Waaw, caatu caatu tay si waaw, gars yi daal vraiment, waaw. Waaw, grand bari ñoom tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax quoi, vraiment gis nañu jàpp. Bon, fii laa ko préparé ak sama gars yi quoi.
Donc boo waxee préparation, tudd Kandji, suñu xel yëpp day dem ci xeex, ndax moom boxeur la. Te ki ngay dajal ñëpp bàkke nañ ko ne xeexkat la, te ku mu dajeel nee na di nga ci takk ripp. Démb maag Baye Balla mi ñoo ko laaj, nee na takk ci ripp moom mënta ñàkk ci combat bi, te bu la nee puusal di nga puus may ko mu jàll, wala mu rajaxe la dem sa yoon. Alors ci wàllu xeex bi, non est-ce que ñeme nga taxaw raag ak Tapha Tine mi nga xam ne loxo yi dafa neex lool, te nga xam ne Kandji mii xam naa ne boo ko indee sa wet xeexu Eumeu Sène bi moo tax nga wow?
Tapha Tine.
Tapha Tine.
Maa ngi juum de.
Waaw, xeexu Tapha Tine bi benn la.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu Xaadim sama rakk bu baax a baax, parce que dafa jógee ba Allemagne. Combat bi dugg mu nekk suma sparring, nekk suma rakk ba pare, nekk suma kër si di ci def ak man sparring bu neex, di xeex ak man xeex bu neex. Pape moom tam aussi vraiment suma mag la, moom mooy suñu kilifa, mooy taawu kër gi, moom mooy dogal si kër gi, aw lu may dogal suma kër gi lépp moom la. Maa ngi koy santam bu baax, parce que bu dul woon moom tey mun nañ nekk leneen. Waaw, bu dul woon moom man mun naa nekk leneen, parce que tolloon naa ci dimension boo xam ne neex mu woon téye, mais Yàlla dafa def mu am kattan mën a dima kar di xeex ak man, xam nga, nekk mag bu bëri doole, xam nga, loolu moo ñu may chance ñun ñëpp, parce que bu jàddoon rek ñun ñëpp dañuy jàdd, te boobaa dañuy naqaree téye. Mais dafa xar tànk tubéyam, jàngam bi yàqu ñu mu ñuy wëri gérer yi tey bu toll fii. Kon maa ngi lay sant bu baax, ah, dama tudd Xaadim te maa ngi lay jaajëfal. Waaw, Kandji depuis ma nekk xale, âge de tout tànk, man Pikine ñi ñoo ma formé, ma ñoo formé ñi ngi toog, ma nekk tout tànk di téye seen i ngemb di ànd ak ñoom. Sama papa sax ñoom àndal ba man ma ñëw ñu judduloo ma, ngénte ma, ñii ñoo ma ngénte. Balla Gaye numéro 1 moo fees suma xaru ngénte. Li Thierno Ndiaye di wax dëgg la, man ñi ma ngénte ñoo nekk nii, ñoo ma tàggat. Li ngeen dégg ci man yëpp, ma naan Boy Niang ak Ama Baldé maa leen ëpp sens, parce que li seen papa def ci man defuñu ko si ñoom. Comprendre nga? Waaw, man ñii seen produit laa, ñii ñoo ma formé. Kandji ba may jàngal tamit booy bu ndaw laa, boobu bëri bu ma ren xale bu ndaw laa. Tey ñu bëri des fois dañuy am dem mun na xeex mënu xeex. Mbër ma yëgal ci riñ ñu teg box kese, dinaa la dóor ba nga yaakaar ni yow fukki nit ngay xeexal. Waaw, man boxe laa gën a mën bëre, mais xeexu làmb des fois damay ñëw ak làmb xeexam nu mu xawee jaxasoo, mais lépp tamit aussi ci préparation, ci waajal la. Mais Kandji moom maa ngi sant bu baax, parce que vraiment ku ma redressé ci xeex la. Dafay dem ba naa ma wutal licence nga ñëw boxe, nga essayé benn yoon boxe poids lourd. Moo tax xam nga gars yi dañuy nekk di wax rek, mais incha Allah dimanche lépp dina leer.